Bi mi ngi fi, autoroute yi ñi ngi fi, TER bi mi ngi fi, ainsi de suite, ainsi de suite. Même si mun nañ wax ne le montant est discutable, amul problème, mais toujours est-il que bor day am ci réew pour nga mën a liggéey réew ma. Loolu moom mooy dëgg. Parce que am na yenn xaalis yoo xamante ne nii ñun amuñu ko. 2000 milliards, fan nañ koy jëlee? Boo ko dajalee, fu muy génnee moom mooy la douane di précompté, la gaaña di am impôt et domaine ak ñoom seen. Boo leen dajalee, mais loolu ngay jëlaatee dugal ko ci salaire, loolu ngay jëlaatee dugal ko ci train de vie de l'État, loolu ngay jëlaat pour dugal ko feneen ak feneen. Waaye yéen boo leen lebu jiwul, kon nan ngeen di def? Waaw, léegi nag munoo fekk ne Abdou Diouf leb na, Abdoulaye Wade leb na, Macky Sall leb na, ngeen ñëw ne woy ñun de mbirum bor bi moom la fi Macky Sall bàyyi moom sakkan na sakkan goo xamante ne nii. Mais mbirum bor boobu noonu, li ci ëpp tey sénégalais ñi ngi ciy teg seen tànk di ko utiliser, di ci gis njëriñ ba. Kon donc li gën a am solo moom mooy boo doonee réew te ngeen xam ne réew mi kat la ñu leb sakkan na, waaye la sénégalais teg seen bët ne nii liggéey nañ ko, centre Abdou Diouf bi, stade bi, BRT, TER, leneen ak leneen, lu ne mën nga ko lim ci fànn gu ne. Ak secteur boo jël am na lu ci Macky Sall def loo xam ne lu am solo la. Mais yéen boobaak léegi yéen tegagoo leen mbir. Ngeen jugee ci loolu encore après bëgg a nekk ci ay woy lii dañ koy doon nag, duñ ko doon nag, lee dañ ko nëbb. C'est pas loolu, nekkul lu important. Xam nga lu important moom mooy lan? Moom mooy benn, da ngeen doon réew, da ngeen di nangu donn bor ya. Ñaareel ba, ngeen liggéey pour yéen it def de telle sorte que di ngeen fi def loo xamante ne nii ëllëg nit ñi dinañ mën a wax ne gaañakat ca lañ leen doon xaar ña nga ca loolu. Mais yéen boobaak léegi coowal det goo xamante ne nii yóbbuwuñu fenn lu dul ci ay problème képp la ñu dugal. Mais de grâce quand même ngeen war a mën a jël mbirum det bi teg ne le jéem a ut ay pexe yoo xamante ne nii loolu ngeen di liggéeyee Sénégal. Loolu moom mooy dëgg tamit.
Yacine, boo ma ko mayee.
Xam may naa la ko. Balaa ñu dugg ci Badara, foog ñu laal Badara.
Foofu dafa laal fa am solo. Ñii au moins si seen dette cachée wala nëbbuñu ko, nëbbuñu ko, mais ñoom bu fekkee dañ nëbb si nëbb boobu, mais am nañ fi TER, si nëbb boobu am nañ fi BRT. Si nëbb boobu, wax fa dëgg neex Yàlla, boo demee Diamniadio, Dakar Arena ba nga fa.
Ñaari autoroute Ila Touba.
Si nëbb boobu Ila Touba ngi fi.
Jëm Kaolack dañ koy fàtte.
Waa dama ne, mais si nëbb boobu am na ay réalisation, waaye ñoom seen def kenn nëbbu ko. Dane fang. Est-ce que daa yokk TER bi fu mu toll woon? Parce que ma ko bàyyi fa la toll ba léegi. Est-ce que BRT bi ñoom seen dette bi na fàng nii, eurobond yeex yooyu, est-ce que daa buuxaat BRT bi? Buuxu ko. Dakar Arena, est-ce que entretien ba sax, est-ce que si seen dette yi ma nga ca? Waa léegi ñoom seen dette bi ne fàng, yóbbuwunu fenn. Waa kii nëbb au moins am na fu mu ñu buux ba ñu gis ay réalisation. Waa léegi ñoom nañu jéem a nëbb kon au moins mu am réalisation. Te bu dul dara faw ñu xàmmee ne ñoom it nga seen 5 ans yi.
Mais bu dee dette cachée bii, dette gâchée la quoi, su ma comprendre.
Gâché.
Bii gâché la quoi.
Gâché wala ñu def ko seen biir, ñoom ñoo xam.
Oui, mais amul utilité.
Waaw, moo ma jaaxal. Te puis ñoom il faut ñu xam ne seen 3, seen 5 ans yi ñu fi am nii, xam ma mus dem la, xam ma mus dëju, mais seen 5 ans yi ñu fi am nii, 3 ans yi ñoom ñoo ko moomoon, ñu d'accord leen, parce que si 3 ans yooyu su la ñu waroon profité au moins def fi loo xam ne dina dal xelu askan wi. Daanaka 3 ans yi moom léegi mu dem. Parce que fi mu nekk nii, 2 ans yi ñu ngi ciy waaj a dugg.
Waaw, 2 ans yi mën nañu réaliser. 2 ans yi mën nañ fi liggéey.
Man parce que instant bi li si des nii, yow étude de projet bu jag sax mënoo ko fee def bu fekkee da nga bëgg a def liggéey bu sérieux laa Étude de projet bu jag.
wax. Dañu rafet njort rek.
De l'eau de projet transfert d'eau ba tey ñu yoon étude de
chantier boo fi tàmbali yow doo ko inauguré ci 5 ans yi. Xanaa nga def place jardin public yi nga xam ne maire yi moom la ñuy def, mais étude de projet bu jag mënoo ko fee defati. Tegum xeer bu jag nii pour yow après nga réaliser ko, yow nga inauguré ko, mënatul ne, parce que 3 ans ñoom ñoo ko moomoon, defuñu fi loo xam ne nii xel mën na kaa dal. 2 ans yi des opposition moom moo ko moom, moo tax nga gis opposition fi mu nekk tàmbalee jóg. Kon ñoom nag wax fa dëgg neex Yàlla, nañ ñu dimbali rek, nañ ñu dimbali te xam ne ñoom li ñu waroon def bay wéy na mbuus, béy na wëy na mbuus. Ousmane Sonko ñaata yoon la fi woote? Woote na fi ba mu ne cëpp Dakar Arena.
Non, Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Doog a dem.
Dem Dakar Arena. Ñaata live la fi def ak bu mujj bi fii ci meeting bi? Waa léegi ak est-ce que am na benn yoon fu ñu wax ne ñun biñ toogee jëlee nañ Sénégal fii yóbbu nañu ko fële? À chaque fois ñoo def, ñoo def, ñoo def. Mosoo wax ne maa def, maa def, maa def. Waaw, comme te loolu jëmeewuñu fenn nag, ba fa dëgg neex Yàlla, lu dul dellu ginnaaw. Dellu ginnaaw, ñu wax ko ñu bañ koo wax, mi ngi nii moom la Tribune yéen a kaay xëy génne nii. Bor bu ñu diisal te amaluñu benn njariñ. Est-ce que tam jotul président Bassirou Diomaye Faye tamit xoolaat toogaay te defaraat nag wax fa dëgg neex Yàlla.
Ah mais moom jël na ay responsabilité am de.
Non, non, waaw, non, xaaral rek. Sa waay Bassirou moom ma nga ca la mu ne. Moom mooy mbirum coowal dette cachée ak nangam ak nangam. Bassirou newatul ci loolu. Bassirou ca la mu ne moom mooy nan lay def pour liggéey Sénégal gii. Maintenant ku nekk ci yooyu.
À juste raison, il est le président de la République, bu deful loolu lan lay def?
yow la engagé. Mais dama lay wax, dama ne la. Wax ji yëpp moom mooy Bassirou moom ca la mu ne moom dina ci continuer di nekk.
Ah, da cee war a ne.
Di teg ay actam te ne cell nag. Na ngeen doon wax sànq naan cellu Bassirou du ay nelaw.
Mais looloo ko war.
Ay nelaw.
Mais cellu Bassirou du ay nelaw te di ngeen ci xam dara ay bés ñu jëm.
Musu ko nekk. Du ay nelaw.
Normalement, oui.
Parce que tamit waaw. Parce que fañ jëm a tax.
Waa ma ne may leen Badara, may leen Badara mu dugg nag, parce que Badara foog mu dugg. Ah, le doyen des juges ordonne la libération de Badara Gadiaga.
Lu ko génne ba pare.
Ma ne non, il faut, parce que foo naa non barke bi waaye nan ngeen mën a tasee yaakaaru bat ñu ne ko bat tey ngay génn, bat ñu toogaat ne ko génn too duggal. Waa lii tam, est-ce que jàmm la aussi? Qu'est-ce qui se passe en fait? On se pose la question de savoir kan moo ko bëgg retenir Rebeuss. Ñu ngi koy nuyu ndeysaan, ah. Nuyu ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom Abdou Nguer, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Xam nga dafa am lu am solo lu foofa na wax léegi ne sëñ Bassirou Diomaye Faye bu ca li mu nekk.
Rapidement rek, Mame Mbaye, nga mën a
Parce que souvent crise yu mel nii bu dalee réew au plan économique et social, da ngay fexe ba démocratie bi di respirer, jàmm am.
Ok, buy taw kenn du fobeere.
Waaw, parce que nit ñi mënuñ xiif mar. Yaa ngi dégg, gis nga ba pare ngay da ngay tënkam jàmm ci buumu jàmm.
Waaw, ma ne.
Xam nga loolu moom mënut a nekk. Wolof Njaay nee na kuy bëgg dee di nga wequ. Moo tax ñu leen koy ñaanaat. Gis naa fan yi ñu ngi doon def ay effort di autoriser ay marché dem rek, maa ko fi wax, xam nga. Di bàyyi ay nit ba dara deful dara. Xam nga boo cuunee ñu ne la cuune nga sori wata payti, loolu jéemal defarwaat rek.
Dina baax.
Mais vraiment wax wax rek, Mame Mbaye mi ngi koy wax léegi. Gis nga wax wax ba yàqu moo am, mais wax ba yàq amut. Lii mooy dëgg. Góotam bi ñu nekk ni ñoom ñoo ci dugal seen bopp. Dégg nga, Badara Gadiaga defu leen dara ak Abdou Nguer defu leen dara. Yow li ngay wax nii, maa toog fii ne la du dëgg, du dëgg, du dëgg, parce que xam nga dëgg, Yacine.
Naam.
Du guro, xam nga guro mu nga ko xar ay ngàdd yu bëri. Waaye bu ci ne guro la rek bu la neexee yëg. Mais dëgg nen la, benn yoon lay toj. Mun a fexe ba changer loolu noonu. Bu yeboo nga sax ay béjjén nan xar laak laadum laak lu nekk diwoo ma neex, mais bëgg du gis ma kii du gis melo. Bu la neexee nag nga bëgg waa ji comme affaire bi affaire indo la. Foofu soori wala paañ yaa fay jaay paañ. Mais ñun Sénégal la ñuy wax. Du affaire sentiment ay diw laa bëgg ak yooyu lu ñu bokk la su nga fu jëlee kenn du ko aaki moom.
Sori wala paañ Ndeysaan.
Bàyyi leen Badara Gadiaga mu génn. Li mu leen di wax au contraire da ngeen ci war a jàng ngeen jéem a avancé. Bàyyi leen Abdou Nguer mu génn. Li mu leen di wax da ngeen ci war a jàng ngeen jéem a avancé ak ñeneen te réew mi dafa toll foo xam ne dama leen ko yéene ah.
Thier, ñoo ñëpp dinañ génn.
Dama leen ko yéene. fii fii réew mi toll, Yacine.
Yow toogal seen
Dama xam ne rek non fii Sénégal xool.
Thier.
Eh. Man woote ma transhumance.
Thier, ñoo ñëpp dinañ génn.
Mais ñi set loxo Sénégal am ay relation ci monde bi nañ leen dimbale parce que comme mënuñu te réew mi mi ngi dugg ci guuta te macha Allah kii ñaani ko yàlla musiba mbaabu kumba bu ñëw ñun ñëpp ñoom ñoo koy yëg te ñaani ko yàlla véritablement loolu la quoi. Il faut être inclusif, bàyyi leen nit ñi wax, xam nga moo gën quoi. Ay affaire
Ñooñu ñëpp dinañ génn. Loolu moom ne sa xel dal moom fii ak décembre moom di ngeen yàgg di naan lii mënta ne.
Dañ leen di takkal lam bi wala?
Déet, man kay du ma ci wax leen, waaye di ngeen yàgg ne lii mënta ne. Ba pare takkal nit ay résidence, xawma assignation à résidence, mais tamit loolu moom mooy lan? Nit ki soit da ngeen naan waaw dafa def ñu téye ko ci base yu leer, après boo leen ut peine alternative mu di lu jëm ci ay bracelet léegi ñoom seen loolu am justice la ba léegi moom mooy xool. Mais jël nit ki jàpp ko saa waay ñu dem dossier am, damay jël kaawu Lat Diop, pratiquement un an et quelque ngeen wëlbati ko bàyyi ko takkal ko bracelet ba pare ne ko toogal sa kër. Mais tamit loolu moom mooy lan?
Oui.
Mais da ngeen di bàyyi nit ki mu dem dox ay soxlaam nekk ci loolu, ngeen ne ko kat amuñu luñ lay toppee. Boo demee bay nit may nit ki liberté provisoire, mais day mat. Mais ne la woy nañ la dóor bracelet pour génn la. Après bu ñu demee ba ci biir fu ñuy mujj mooy dindi bracelet ba dindi assignation à domicile. Mais mieux vaut ngeen démarrer ci loolu. Et puis beneen bi fa lay terminer rapidement, Mame Mbaye, moom mooy mbirum ay Badara Gadiaga, keneen ak keneen, ñoom la Jóob ak ñoom seen. Mais ñoom ñoo fi woote fii nii assise de la justice, non?
Oui, c'est ça.
Waa ana conclusion la? Ñoom ñoo fi wax ay juge de détention et de liberté dañ ko fiy taxawal.
Oui.
Juste par justement pour ñi mbir yu mel nii au moins le juge puisse décider ci ñi nga xam ne ñooy dem ak du dem. Mais boobu ba léegi parce que ay mbirum jàpp ki tëj ak ñoom seen tax na tey jii nii mbir loolu sax mënuñu appliquer ces assises là. Donc amul njëriñ.
Doy na waar. Bat, on est avec toi hein. Badara Gadiaga.
Borom sañse bi ba pare, seen bracelet yi dafa sax ñaaw nag.
Du nuyu Abdou Nguer ah.
Yàgg.
Du nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom la Caabi féete ginnaaw.
Solet.
Moo xam ci kaso bu mu manti doon ah. May jaale bu baax Pape Bokar Diallo dafa Rakkama Nourou Diallo sa Maroc démb si guddi, moom dafa bokk suñu inconditionnel, ñu la koy massawu.
Ñu ngi koy jaale bu baax a baax.
Di la ko jaale également.
Ak grand Billy Diouf, waaw.
Billy moom it depuis Londres suma jumul ah.
Billy moom it, Suède.
Suède, voilà. Moom it bokk suñu inconditionnel, donc papam dafa làqu.
Papam moo làkku moom it.
Ñu leen koy jaale bu baax. Voilà, tiis la nag, donc ñu ngi koy bokk ak Di ñaan Yàlla fa ñu jëm gën a leen fi ñu jógee.
Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Amiin yaa
Ay te ñu yëg ci kaw tribune bi.
Réew mi ay dernier serment la ca demal.
Nga ne réew mi ay lan?
Demal rek.
C'est que foofu bëgguma jikkoom quoi.
Lan la? Lan la?
Si ko bëgguma jikkoom.
Yokkal volume bi.
Fañ jëm a tax.
Si ko.
Fa ñu jëm a tax te fa ñu jëm. Tribune yéene kaay nee na président buñ ne la réew mi neex na, nax nañu la. Ku ko fi wayoon?
Wa Ouza.
Ouza Diallo.
Ouza Diallo.
Président buñ ne la réew mi neex na, nax nañu la. Mais nag wax fa dëgg neex Yàlla, président buñ ne la réew mi neex na, nax nañu la. Kuy boot muy cëkk, doo ci boole ay gam.
Déedéet, déedéet.
Mi ngi ni tension de trésorerie dans les finances publiques, le Sénégal écrasé par le poids de sa dette. Dafa eno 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 ay bor ba mënatul eno. Dégg nga li ñu naan gémmañu lebal ma moom, fu mu jublu sax day xasaw. Foo jublu ñu daw. Fu mu nekk ñu xamtuñu sax fu ñuy dem pour lebal.
Waaw.
Danoo leba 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 leba, wax a wax a wax ba am ay laa si gémmiñ.
Mooy li ma la waxoon sànq, xaaxam te tarewul dëj ba koy seppil jëm jëm.
Benn la di.
Waaw.
Ah, benn la. Échoué à obtenir donc le soutien du FMI, parce que nag FMI, wax fa dëgg neex Yàlla, dafa mel ni waaye ñun FMI, ñun suñu diggante.